Leen ak jàmm seen bi di SMS 221 TV. Waa parti bii di APR daal dinañuy fësal akub communiqué, daal di défendre bu baax a baax kii di Serigne Moustapha Sy Al Amine, jëmale ko ci lu ko patriote yi di diingat ci réewu Sénégal. Si li ni mel, waa parti bii di APR ci communiqué buñ daal di fësal, dañoo daal di xamal sénégalais yi que ne kii di Serigne Moustapha Sy Al Amine, kooku nekkul ci ëtt politique bi lay daal di yëngu. Ñoom ne kooku nit ku yiw la, nit ku tedd la, ndax kilifa diina la ci réewu Sénégal. Donc ñoom ne ñoo ngi ñaawlu ba fu seen doole yam ci lu waa parti bi di Pastef di jaawale loo xam ne dafa daal di sacré te muy lu spirituel ak loo xam ne ci àdduna rek lay daal di yem te muy politique. Ñoom ne ñoo ngi ci wetu kii di Serigne Moustapha Sy Al Amine ak lu mënti am ñoo ngi koy daal di soutenir jëmale ko ci attaques yi nga xam ne moom lay daal di am ci réewu Sénégal te patriotes yi di ko songee. Si li ni mel nag, buñ ci amee akub ñàngat, dañuy daal di gis que ne waa parti bii di APR ci communiqué boobee ñu daal di fësal waxuñ ci benn dëgg. Te luy firndeel kàddu ñu daal di yëkkati moom mooy que ne kii di Serigne Moustapha Sy Al Amine, ginnaaw ba président Macky Sall nekkee woon ci bopp réew mi, moom ak waa régime am ñu daal di boom lu ëpp 80 personnes ci réewu Sénégal. Kookee ginnaaw ba ñuy xaar kilifa diine yi daal di génn, te si li ni mel ñu mel ni que imam Alioune Badara Ndao, oustaz Samba Diallo génnoon daal di wane que ne ñoom ci askan wi ñu leen daal di féetee, di daan yëkkati ay kàddu dëgg, ba li ni mel daal di sabab ñu daal di teg loxo kii di imam Alioune Badara Ndao ba daal di koy tëj ci kaso bi. Ci waxtu joojee, kii di Serigne Moustapha Sy Al Amine da doon mbubboo kilifa diine yu baax yi fi njëkkoon a daal di jaar ba noppi di wax kii di Ousmane Sonko kenn waru koo daal di défendre ndax kookee aku violeur la. Ñu ànd dem daal di koy déglu, daal di ñëwaat.
Ku ma dégg vidéo mu wax waxin woo xamante ni kooku dof rek moo koy wax ci réseau. Ku toll ni Serigne Touba, ku toll ni El Hadji Malick, nga mën a dem jëli koo xamante ni c'est un vulgaire violeur, nga di ko teg ci seen place. Loolu mooy ñàkk xam dëgg dëgg ñi la Yàlla jox. Xam ngeen loolu, mag ña bu ñu dellu si waatoon danañ jaaxle ci jamono, parce que danañ ñu wax: ana Sénégal, ban Sénégal léegi, ban Sénégal la nga attan leen faa teg ci seen place, nga xamante ni waxuma la dara waaye seen dàll sax xanaa mënuñoo nga dégg.
Kon ñoo ko déggandoo, kii di Serigne Moustapha Sy Al Amine, ginnaaw président Macky Sall ak waa régime am nekkee woon ci réew mi di daan buum sénégalais yi, moom position bi la daal di amoon jëmale ko ci sénégalais yi, ndax ne kookee di Ousmane Sonko ci waxtu boobee kenn waru ko woon a daal di défendre ndax vulgaire violeur la. Waaye tamit ginnaaw boo sénégalais yi jéngoo ba daal di fiy jëlee kii di président Macky Sall ak régime am, kii di Serigne Moustapha Sy Al Amine dafa yëkkatiwaat ay kàddu daal di xamal sénégalais yi que ne waa régime bu bees bi nu ñu yoree réew mi moom àndu ci, doyu ko, ndax ne ginnaaw ba président Macky Sall nekkee woon ci bopp réew mi si la réewu Sénégal gënee woon a daal di neex. Ginnaaw nag ba kii di Serigne Moustapha Sy Al Amine njëkkoon a yëkkati ay kàddu daal di tiiñal Ousmane Sonko ba muy nekk ci opposition bi di ko daan jiiñ vulgaire violeur boobu, patriotes yi taluñ ko woon ndax ñoom dañuy daal di focus ci akub combat te dara du leen daal di gestuloo. Waaye nag sëgëm kii di Serigne Moustapha Sy Al Amine dafa delloowaat buum ca boy boy ga, daal di songaat kii di Ousmane Sonko ak waa régime bu bees bi bugg a gënalee régime président Macky Sall ñi nga xam ne dañ fee boomoon lu ëpp 80 personnes ak régime bu bees bi. Li ni mel moo sabab patriote yi tamit daal di koy xamal que ne tontu du forox, ba noppi daal di koy tontu ay tontu yu métti. Waaye tamit lu leer ba am moom mooy que ne actuellement ci réewu Sénégal, képp ku fi toog naan réew mi doxul, dangaa bokkoon ci toog muy dox yi. Te luy firndeel kàddu yooyu moom mooy que ne waa régime bu bees bi, denrées de première nécessité yëpp daal dinañ koy wàññi, carburant bi daal dinañ koy wàññi, courant bi daal dinañ koy wàññi, te salaire yi ñoo ngi koy fay à temps, di fay képp koo xam ne fonctionnaire la ci réewu Sénégal. Donc ci réewu Sénégal, képp ku fi taxaw naan réew mi doxul, da nga doon toog di jot ay salaire yoo xam ne ñi la ko doon andil actuellement ñooñu la réewu Sénégal di toppalu, ndax la majeure partie ay sàcc lañ, te ñooñee dañ leen a war a daal di jàpp, daal di leen di traduire en justice.